برق بدا نحو المرابع يلمع، فهب لامرأ يلمع البرق يدمع.
Te nga ne yaay bokk nga ci ñi défendre intérêt yi réew mi, lépp lu jëm si ci nit ñi te war nekk seen intérêt, yow yaa ci war a jiitu. Am na benn bis ci yonent, jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dafa am benn yëngu-yëngu bu yëngu yëngal maa mbooleem Makka, bruit bu doy waar, mel rek comme benn dragon moo fa moo yuuxu. Waaye bi nit ñi jógee di wallu ji bruit boobu, yonent bi lañ dajeel, mu jiitu fa ba jëm si waa ci askan ne leen: dem leen ngeen dem foofa, dara nekk lu jàmm rek. Loolu moo war a ma gis Papa Mahi, ma gis ko mu wag mbaggam moomu ñu jam ko piqûre bi. Ma ne nag gannaaw mooy suñu référence, wax dëgg Yàlla ñu ngi koy delloo njukkal ci loolu. Tey wax nit ñi itam nañ jéem a fonk ñàkk yi te dem ñàkku. Mbas mu mas a ñëw ci réew, ñàkk ko fay jële. Te am naa yaakaar ne gouvernement bi du dem dajale ji indi ay ñàkk indi ko ci réew mi ne faagaagalal sama askan. Te son excellence monsieur Macky Sall, gis ñëpp gis nañ ko mu summi loxoom joxe ko ñàkk ko. Gis nañ ministre bi yor mbiram santé def ko, gis nañ kilifa diine yi def ko. Wax dëgg Yàlla, kon képp kuy porteur de voix te am njaboot, war nga leen a ñaax ñu dem ñàkku ji. Lii rek moo tax ma def ko, ndax moom naa ko def te kenn du ko xam, mais su ma ko defee ko nii, damaa bëgg nit ñi xam ko. Day jël fi feebar bi, Yàlla musal fi mboolem jaami Yàlla yi, ndax sonal na àdduna bi. Te lii lañ wax ne moo ko fiy jële, gannaaw moo ko fi jële nag, nañ ci ñëpp jàpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatulah. Maa ngi gërëm nag mboolem autorité yi Kaolack, di commencé ci gouverneur, préfet, commissaire, ndax ñoom itam wax dëgg Yàlla ñuy jàppale lañ ci dëkk bi, gis nañ seen taxawaay. Di la ñaanal Yàlla yow itam, yow nan madame Ndiaye, ci sa taxawaay ci dëkk bi. Man dispensaire bi soo gisee ma di ci sonn, bëgg naa su fekkee li may wax autorités yi yëg nañ ko, nañ ma ci dimbale. Ñun dispensaire bi lañu am ci suñu commune. Liñ soxla ci dispensaire bi bari na, te wax dëgg Yàlla ñu ay Amazone yu am doole, yu nangoo liggéey, yu nangoo sonn, di sonn tam ci hôpital. Te Yàlla xam ne de équipe bi, personnel bi jàmbaar lañ, waaye luñ liggéey lañ amut. Dispensaire bi dara nekku fa. Man fi lay fajoo, samay doom fi la ñuy fajoo. Te bëgg naa itam waa Saara xam ne dispensaire bi bu yëkkati ko ñun la yëkkati ko, su baaxee ñun la baaxal, nañ ci jàpp, autorité yi jàpp nañu. May appel encore une fois madame le maire Mariama Sarr, ngir Yàlla nañu dimbale ñu si dispensaire bi, gees suñu te xam ne ñun si njabootam lañ bokk. Te lépp loo xam ne doomi dëkk bi ittewoo nañ ko, ñun ñi ittewoo nañ ko, te na ma xam ne ñun ci njabootam lañ bokk, nañuy sóoraale te Yàlla tax, ndax dispensaire bi dara nekku fi, dara nekku fi. Li may wax Yàlla bu ma tiim.
Daayiratul Fadli kuñ fornome war ngay sant Yàlla. Ñun lay tigil Kazu Rajab Sidi Baram.